Tukki bi nga xamante ne président def na ko foofu ca Doha, ca Qatar, ak ndaje ya nga xamante ne am na fa, rawatina benn ndaje bu spécifique, Fatou Abdou Ndiaye, muy ndaje président Bassirou Diomaye Faye ak Karim Meïssa Wade. Point Actu dafa am lu am solo loo xamante ne wax na ko tey, ma jàpp ne war nañ ci mën a jàngat lu bëri. Nee na l'ancien premier ministre Amadou Ba entre deux feux, maanaam diggante ñaari xal. Loolu moom.
Xëy na dañoo bëgg a wax le marteau et l'enclume. Le marteau de qui et l'enclume de qui? C'est la question lu ñu war a laaj Pedre Ndiaye, borom Point Actu. Ñu ngi koy nuyuwaal. Ku ne ci ay pexe ngi noonu.
Ci ay pexe dong la ne.
Ci ay pexe.
Ngor soosu ci ay pexe dong la ne. Nga nu mu ko titré mu ni?
L'ancien PM entre deux, Amadou Ba entre deux feux. Sama càmmiñ la de, Amadou am kii. Amadou Ba.
Deux feux. Bilaay ma amoon ma bañ naa ko woon. Ci ay day dóor dong nga nekk.
Ah déet, mais Argumenté na ko ci biir article bi.
Saraka de. Saraka de. Waaw, Mais le journal Point Actu, c'est un bon journal.
C'est un bon journal, dama koo yeb. Dama koo Sama rakk la ak njaayeen la.
Pedre jàmbaar la. Si sa rakk la moom.
Dama ko sonal.
Et je disais tout à l'heure que argumenté na ko, Fatou Abdou, parce que nee na ci biir coalition wala ci biir parti Nouvelle Responsabilité bi nga xamante ne Amadou Ba moo ko jiite, dafa am kenn koo xamante ne sagar baa ngay xaw a xeeñ seen biir, muy Cheikh Oumar Anne. Ca wet ba mu ne ndaje bi nga xamante ne Macky Sall ak Karim Wade def nañu ko foofu ca Doha, est-ce que mënuñ cee jàngat ci beneen fànn, ndax moom Amadou Ba daanaka moom moo bokk na ci ñi taxoon dàquñu élection présidentielle bi? Et beneen ca wet ba mooy liñ ci mën a jàpp mooy tey Karim Wade moom ci boppam, bu ñu xoolee candidature am la tax validé wuñu ko ci élection présidentielle, xëy na ñàkk dàq peut-être élection yooyu moo tax. Est-ce que tey Macky Sall ak Karim Wade bu ñu àndee du doon beneen problème, beneen faux bi nga xamante ne mu ngi koy signalé ci diggante Amadou Ba?
Boo ne ma woon bu Aminata, bu Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye àndee day doon problème ci Aminata Touré, te finalement ce n'est pas un problème d'après extrait yi ma gis. Amadou Ba ak ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall ak Karim Wade, bon, parce que ànd yi dañoo bari sax. Maanaam fii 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 ba da ngay jax soo dama bëgg a wax Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye suñu àndee, wala Karim Wade ak Macky Sall bu ñu àndee, lu mu mettee Amadou Ba? Wala ñun dañuy fàtte élection législative mooy dernière élection yi Sénégal amal, ginnaaw bi Parti démocratique bu Sénégal demee accusé ñaari juge yu Conseil constitutionnel ba ñu dàq élection li nga xam ne mooy présidentielle, te ki ko dàq mooy président Macky Sall, te ay député Macky Sall yi bokk Benno Bokk Yaakaar ñoo voté pour ànd ak PDS pour ñu tuumaal ñaari juge yu Conseil constitutionnel. Kan la ñu wax ne moo leen ger? Mooy ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, seen candidat bi war a wuti baatu askanu Sénégal ci ay semaine, ñu daal di koy jiiñ ba pare dàq élection yi. Ñu dàq élection yi, ñu dem ci présidentielle, PDS ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Mars 2024, décembre 2024 lañ def élection législative ci diir bi 8 weer. Bul fàtte ne Jàmm ak Njariñ, ki ko jiite woon moom mooy Amadou Ba. Takku ak Wàllu di Macky Sall ak le Parti démocratique bu Sénégal, ñoom ñoo ànd ci yenn localités yi. Di tax boobu le PDS bañul woon, Mansour? PDS li tax newul woon ne man du ma def intercoalition? Biscuiterie bii moo ñu gën a jege, yaa une intercoalition. Jàmm ak Njariñ, Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu.
2000 ba léegi, 2000 ba léegi PDS ci intercoalition lay dund ba noppi di ko nëbb.
Ñu nekk nag ci ay pexe politique.
Am nañu sax ay Ay maires yu falu ci bannière Yewwi Askan Wi.
Donc c'est pas aujourd'hui. C'est ça, c'est pas aujourd'hui, c'est ça, c'est pas aujourd'hui la ñuy ñëw daal ne ñaar ñii dañoo gisee. Donc loolu mën na xëy na frustré ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Amadou Ba mi jiite listam dem ànd ak ki ko accusé woon, ki ko accusé woon ànd ak kañ accusé. Loolu li may fàttali rek, pour ironiser un peu, mooy théâtre Golbert Diagne ba mu ne ko jëkkër ja woon moo ànd ak Farba woon, ñu baal ma ci kàddu gi, mooy Nefertiti ba ñu ñëwee di jël si gone ga, juste pour ñu xaw a relax tuuti. Waaye Jàmm ak Njëriñ ñoo ànd ak ka accusé woon ak ka lewaloon accusation ba ci ki nga xam ne mooy candidat bi di Amadou Ba, ñu def seen intercoalition dem ci élection législative bu Sénégal, am ay gox, groupe parlementaire bi nga tey Assemblée nationale daanaka ñoom ñoo fa nekkandoo. Donc il y a aucun souci, c'est juste une continuité. On a l'habitude, maanaam ay calcul la, ay alliance la. Parfois ñu naan la ay alliance contre nature. Yow yaa ko tuddee alliance contre nature, mais ñoom politique yi tuddee wuñ ko alliance contre nature. Il y a plus de courant au Sénégal, Y a plus de conviction wala boog bëreetul ci ñoo xam ne ñoo bokkoon benn gis-gis, parce que mënu leen àndandoo xeex benn nit ne bokk leen ak moom gis-gis, bokk leen ak moom doxalin, parce que dafa teg programme. Parce que du nit ki ngay xeex pour man, parce que nit ki moom, nit kenn waru ko xeex. Nit day ñëw teg programme, nga ne yow ànduma ak programme am. Moo tax man ñi nga xam ne dañoo am conviction, nekk fenn rek jàpp loolu, ak ma leen a fonk. Nit day am gëm-gëm, bokkook waa Pastef programme, Pastef bu Ousmane Sonko, Pastef ou Bassirou Diomaye Faye bi continuer lenn ci programme Pastef moo ci am, mais bu leen bokk gis-gis na ku ci nekk dem ak li nga xam ne moom nga gëmoon. Plan Sénégal émergent ngeen taxawal, jeex na. Sénégalais yi nee nañ baax na. Bu Sénégalais yi bëggaatee ba doy leen, ba ngeen doy leen, ñu jàpp ne kii fi ne doyatu leen, wala keneen ki bëgg doyu leen, ñu joxaat leen ko, ngeen continuer waat wala ngeen indiwaat beneen programme. Ñii ñëw ne seen programme mooy Vision Sénégal 2050, plan de redressement économique social. Du benn nit moom moo ko toggoon, ñaari nit ñoom ñoo ko togg, mu am séparation. Àndu leen ci, gëmu leen loolu. Pourquoi mënu leen continuer ci seen vision boobu? Wala alliance yi moom c'est impératif, maanaam c'est forcé, et en justifiant ces alliances par quoi? Par l'intérêt du Sénégal et pour le Sénégal, alors qu'il n'en est absolument rien du tout, c'est pour des intérêts personnels. Maintenant, si aujourd'hui Jàmm ak Njariñ li empêché wu ko pour mu dem de, Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba bu frustré ba pare, ñu def ci journal bi ñu ne est-ce que Est-ce que Jàmm ak Njariñ moom nag dafa am jàmm Amadou Ba, est-ce que nouvelle responsabilité la ñu woon, Jàmm ak Njariñ la woon, mais parti bi c'est la nouvelle responsabilité.
Seen tur bu xalamu bi. Jàmm ak
Léegi ñu ne ci journal bi le président de la nouvelle responsabilité ndax dina dem alliance ak Ousmane Sonko. Xam nga li nga taxoon coalition, gis nga Mansour, gis nga nit bul nekk ci soxla, bul soxla bëgg ba yenn saay ku ñëw nga ubbil ko, parce que même la coalition bi nga xam ne mooy Diomaye président, am ci ñoo xamante ne ils sont de Pastef di ngaññi Aminata Touré, ils ont ouvert grandement les bras à Aminata Touré. Mais am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo soloon seen daal dem ci Aminata Touré jëli ko, indi ko mu nekk ci biir coalition ba. Ña fa nekk ñëpp ñoom ñoo leen jëli woon, ñoom waa Pastef. Moment boobu Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ci kaso bi, ñoom ñoo sol seen dàll dem jëli leen, Abass Fall, Amadou Ba ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir parti bi. Aujourd'hui après ñoom ñoo dem gis ne bokkatuñoo ak ñoom gis-gis, wala yenn saa yi sax nga dégg ñu leen di nga ñi naan pourtant kii fi la bokkoon. Aujourd'hui ñi ngi ubbeeku di woote, ku ne dina ñëw, parce que ñii ñëw ñu ci bari, xam nga lu ñuy xaar mooy gain politique ëllëg, parce que jàpp nañu ne dañoo am yaakaar képp. Yaakaar nag bonul, parce que kuy julli sax la nga yaakaar, Mansour, mooy jaamu Yàlla pour dem àjjana. Kon yaakaar bonul. Dañuy yaakaar, jàpp nañ ne fii ak 2029 kat lu gàtt la, mën nañoo sacrifier wu, mën nañoo galérer tuuti, ndaxte waa ji mën na, ndax nguur moom Yàlla kese moo ko yor. Bu weesoo ambition bi nga xam ne da nga koy am, ñu dem di positionné wu, di teg seen ay plan. Am na ci ñoo xam ne lii ñu def nii, bu ëllëgaatoon ils vont faire pire, parce que gëmuñu ko. Autant également am na ñu daw ci Jomaay ñoo xamante ne tey Bassirou Diomaye Faye képp bu génnoon taxaw, parce qu'il est maire de Ndiaganiao, mu gagné woon ko, il était 16e sur la liste proportionnelle aux élections législatives, mu nekkoon député képp, bu créé woon parti politique duñ dem ci moom. Bari na ñoo xam ne démb la ñu xam ne capitaine Touré nekk te am na mouvement, ku dem ci moom, ñu bari demuñ ci moom. Mais parce que aujourd'hui il y a le président de la République qui a son décret, léegi ñëpp ay dem. Dans quelques années, s'il perd le pouvoir, s'il, dama ne aw ma ci yéene, aw ma ci defar, aw ma ci yàq, dama ne s'il perd le pouvoir, mais ñu bari dañuy daw comme ni ñu dawee Macky Sall, parce que Macky Sall a été là pendant 12 ans.
Day am sax de.
12 années yi mu nekk ci réew mi, il a donné à des personnes dans ce pays beaucoup de responsabilités, directeur général, ministre. Am na ci ñoo xamante ne bàyyi nañ ko, am ñoo xam ne il commence à le lâcher et de plus en plus ñuy dem, pour d'autres vont le lâcher. Xëy na moom li ko ñor mooy présidence Nations Unies pour le moment, mais ñeneen ñi loolu la ñuy justifier que gisee na ak président de la République, que ñëw na ak, fekk ne moom génie politique am ci trio boobu moom moo ci gën a gagné te moo leen gën a aay ci politique. Maanaam moom bu ñu leen tegoon, ñoom bu ñu leen tegoon, mën naa lijjanti ni mu lijjanti ba yàq ba lekk ba noppi te ñoom duñ koy, que ça soit Karim Wade, que ça soit Diomaye, il est ñoom ñett ñëpp moo leen gën a aay ci politique. Bassirou Diomaye Faye moo toog waxul benn raison bu tax ne soutenir la candidature de Macky Sall. Daf ne day def candidature am te man yëguma ko, nit ñi ñoo ma koy yëgal. Macky Sall ne ko di nga ko yëg, ñëw Sénégal yëgal ko ko. Il va certainement lui dire non, mais ce n'est rien, dama leen bëggoon mettre à l'aise rek, moom moo tax waxuma leen ko, mais du dara, man maa waxee noonu ci am fit. Après ñu waxtaan, def seen ay waxtaan. Moom li ko ñor actuellement du APR buy dund wala peut-être affaire yi nan lay doxee ci réew mi, mais actuellement il a un but bien précis, ci loolu la jubali, ci loolu la nekk, mi ngi ci trajectoire am.
Bassirou Diomaye Faye trajectoire am. Amadou Ba, certes, mi ngi toog ci touche bi di xaar.
Jàmm ak njëriñ.
Karim Wade, jàmm ak njëriñ. Karim Wade moom tamit, man ci sama gis-gis, li nit ñi di daw ak di fëri fëri ak di xëccoo, benn ñoru ko ci. Maanaam actuellement, xëy na nag li ñu naan politique, xëy na au fur et à mesure ñuy dem muy gën a am espoir, waaye na am na lu mu denc, mais ci doxalin bi, parce que parti dañ koy dundal, doxal ko, parti bi di dund, ngay gis ne ñenn ñi ñi ngi am benn engouement bi. Mais boo seetloo parti bi tey, yaa ngi gis tey vente des cartes au sein de PASTEF. Diomaye président ña ngay dajaloo, xëy na war a def seen meeting. Gis nga congrès parti ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall. Ñeneen ñi nga xam ne seen parti tax koo dëgër, ñoom dinañu génn defi déclaration. Bu ñu toogee ba kenn tuddatu leen, ñu créer benn dossier, def conférence de presse pour exister. Gisoo ko ci lu bari ci Parti démocratique sénégalais depuis la célébration du centenaire d'Abdoulaye Wade, gisaatoo fi lu bari, te bien avant loolu c'était timide. Kooku boo jiitee parti ne bari nga ay ambition, présentement ni xëy na bariwul. Moo tax ma ne moom xëy na amu ci cawarte googu. Mais ñoom ñu ci nekk, ku ci nekk yaa ngi ci sa yoon. Jàmm ak njëriñ est sur la touche. Mais je pense que ça soit Pastef, que ça soit Diomaye président, les alliances yi nga xamante ne dañuy ñëw parce que nañu àndandoo pour xeex diw, wala nañu àndandoo parce que dañoo soxla doole, ëllëg tamit yii rek moom mooy am.
El Hadj Mansour, ci langue politique bi xaw naa jax lépp nag, tàmbali ci tukki bi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ca Qatar, daje fa ak Karim Wade ca wet ba Macky Sall yi daje ak Karim Wade. Ci langue politique bi tey, reconfiguration, est-ce que mën na am?
Mais am na bu yàgg, am na bu yàgg, parce que ñoom dëj dajalewu leen, donte kii ni fii nee dëj ko fa yóbbu, que nekk fële nee na mooy dala ñi jaale si, ki ci des jóge feneen dem jaale ji. Ku nekk mënoon ngaa dugg Qatar te doo gisante ak ki ci des. Et politique booliwu leen pour bu ñu dajee Doha ñu war a gisante. Donc ça a été bien planifié. Macky Sall mën a dem Doha te du gisante ak président Diomaye. Ku nekk am nga takkatal ndomba tànk boo xam ne am na protocole buy contrôler say déplacement ak sa lépp. Donc information bi jàll na. Li ma waxoon dama ci dellu soit, du kenn ci ñoom ñaar koo xam ne Karim Wade mooy kii la war a dalal. Alors Fatou def na benn fàttali bu am solo ci wàllu histoire ci seen parti yooyu nga xam ni amatuñu parti. Ñoom nag amatuñu parti de.
Ñoom ñan?
Ñoom APR rek, ñoom PDS rek, amatuñu parti. Non, am jàmm ak njëriñ.
APR bi nga parti nag, alaaji nag, yow it nag.
Non, tey seen groupe parlementaire nu mu tudd?
Takku Wallu.
Luy Takku Wallu?
Ah, mais groupe parlementaire.
Ku ci takku takkoy APR am mooy PDS.
Takku Wallu mooy Wallu mooy PDS.
Wallu mooy PDS.
Coalition moo tudd noonu en fait.
Waaw, mais non.
Mais groupe parlementaire bi.
Déedéet, ku ne da nga am sa dàkkantalu bopp.
Waaw.
Si Wallu ñoom lañ demee woon ci élection 2002 yi, bi ñu amee seen coalition ba ñu xam ne amul doole, ñu nax waa Yewwi Askan Wi, créé li ñuy tuddee intercoalition. Xam nga lu tax du ma ko fàtte? Dama ciy xula woon ak ñoom, mu ci xula woon Doudou Wade. Man leen waa PDS li ñuy wax ni gëmuñu ko, amuñu groupe parlementaire. Fexe nañu ba am député yu PDS yu jàll ci biir liste Yewwi Askan Wi, ñu retrouvé wu Assemblée nationale, ñu récupéré waat leen. Et bëgguñu woon journaliste yëg loolu wala ñu ci bàyyi xel. Et nombre de députés yooyu moo leen permettre bi waa APR di xeex ak Aminata Touré, ñu ànd ak APR. Alors laataa ñu dem Assemblée nationale, un mois avant, ñu doon tam waa APR ndax ni, mais dañu mujj jël coow la yépp xëpp ko Aminata Touré, ni moom seetuñu xarit, seetuñu noonu, képp kuy xeex ak Aminata Touré ñu ngi ci sa côté. Xeetu lay la woon rek, histoire di leen yabal, di leen yabal ba tey kii nekk Qatar di def ay audio di campagne, kii nekk Marrakech di def ay appel vidéo di campagne.
Campagne.
Jàmm ak njëriñ nekk Ah, jàmm ak njëriñ nekk, jàmm ak njëriñ nekk fii ànd ak ay taasukatam naan dëkkandoo jàmm ak njëriñ, xawma la nag lan am na nu ñu koy waxee, dañ ñuy fowee, c'est-à-dire rien de sérieux.
neexoon na ci réew mi nag.
Et bu ñu demee ba nga xamante ni bi nag ci jotaayu nos ga, xoolal ñu écarté ñu, di ñu wax loo rek, di ñu seetaan loo rek. Je vais te dire une chose. Gis nga mbégte bi Sénégalais yi amoon jour bi président Diomaye Faye prêter serment Diamniadio ba ñëw palais de la République, mbégte bi Sénégalais bi amoon, ki nga xamante ni bi jàppoon na ni nekkinu Macky Sall ci Sénégal, yëg na ci souffrance, yëg na ci kaso, yëg na ci intimidation, yëg na ci def defu maa tey. Mais kooku mbégte bi mu amoon tey dañ ko massacré. Te xoolal ba gasal ko bàmmeel, suba la ñu koy suul.
Mais est-ce que président Diomaye Faye, ñu koy conseillé sax, xelal nañ ko suba ce qui va se passer? Fatou, waa APR bëgg ak bañ, daañu jéem a toppandoo gàttanu ga ñu gàttandu woon Ablaye Wade. Naan ko góor gi dañuy juum donte Macky 3 waxtu la fiy def.
Non, dinañ gàttandu.
Daañu def génn xumbeel, daañu def benn nu ngeen koy waxee lu ngand. Benn caravane, am na nu ñu koy wax masta naka.
Mobilisation.
Déedéet, am na nu ñu koy wax benn affaire bu grandiose. Dinañ def loo xamante ni wuy ma, xam nga Diomaye bi muy dem Qatar kenn yëgu ko, bi muy dem Allemagne siiwul, moom dafa discret. Moom buy tukki kenn du ko yëg, doo yëg sa ne ànd naag moo tax da ngay yëg ni ah, président dem na de, il est discret. Wuy ma, discret boobu nag mu nekk noonu ci la Macky Sall di profité, da leen di massacrer ñoom ñëpp suba suul leen. Macky dina fi def, Fatou, ambiance boo xam ne def fi xoola Fatou, même temps bi mu fi def sax da koo calculer. Danaan joox nit ñi di espérer xumute gi mu dajaleef benn 499 millions de vues yi, gars yi di xippi, mu duggaat avion nii leen nii caaw caaw. Xam nga lu ñuy yaakaar ñu gaaw a ñu bisuwaat, gaaw a ñu bis. Président buy wax duñ ko sax dégg, président bi nekk fii nii buy wax duñ ko sax dégg. Macky dafa planifier li muy def ba nga xamante ni bi yow xamoo suba suba Macky mooy gën a siiw Diomaye.
En tout cas, L'As Quotidien de Mansour nee nañu. Marième Faye ñëw na ci Ndakaaru, yàgg na.
Mi ngi ngoyaan de.
Te fi mu ne nii Te Nee na fi mu ne nii demaat na ba remobiliser ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR.
Marème na ko namoon ngoyaan la. Daa namoon ngoyaan.
Suba
Man am na fu ma gis ñu ne mi ngi ngoyaan de, xaw ma Les Échos xaw ma.
ci dëkk bi. Suba Macky mooy gën a siiw Diomaye ci dëkk bi.
Wala yaa bañ a- Mais am na fu ma gis ñu ne Marème Faye Sall mi ngi organiser ngoyaan.
Waaye yow dégg na ma, yow bàyyi.
Am na journal bu ko bind de.
Yow.
Je pense que du tooñ.
yow Maa ngi ñu ngi waxtaan.
Un journal qui l'a écrit,
Wuy ma, wuy ma, même oto ak escorte bi ñuy waajal Macky Sall donc musta am ci Sénégal. Fatou fa wala Macky Sall te xanaa kay li ñu tukki diplomatie bi muy wax bu doon yoon la kay. Diomaye moo koy jox benn oto bu kii rek, bu soobu rek, mu daal daw dem jëli ko, yóbbu ko, dugal ko pale, ñu waxtaan la ñuy waxtaan.
Waa, ma ne xam nga Macky Sall deful dara.
Bu ñu ko gàttandu Bu ñu ko gàttandu suba.
Macky Sall daal dañ koo indi wuy ma Dañ koo invité ci réew mi pour mu ñëw. Ki ko invité, maanaam ku lu ñu lu olof di wax, xaw ma lan, ku la kii moo la raxas lu ay kook.
Invité wuñu ko de.
Non, bu ñëwam kan la neex?
Moom kay moo forcé.
Kan moo forcé?
Moom Macky. Macky forcé de.
Waajee ko recevoir.
Yow Fatou, démb yaa wax, yow yaa waxal sa bopp fii démb nii ñoom ñett ñëpp bu amee kenn kuy gagné Macky Sall ndax moo leen dàq politique.
Waaw.
Billahi moo leen dàq politique. Et loolu mooy réalité.
Léegi fu ma su ma fi fëggee sa bureau, su ma nee faax toog, dala neex wala neexu la?
Non, mënu ma ci dara.
Man nga wax de.
Waaw.
Maa ngi yow la.
Billahi mënu ma ci dara.
Maa ngi yow la, dama
Yow chaque jour nga ñëw sama bureau teg ma fa lu ma antanul. Noonu dong la waa ji daa ñëw teg waa ji lu ma antanul.
Léegi lu ku la lu ñu olof di waxee, dama koo fàtte, ku la xawma lan moo raxasloo ay kook.
Waaw, bari na ay wax yu mu ci wax ci mel noonu de, xaw ma ko la kii moo la kiiloo, xaw ma ko la kiiloo moo la kiiloo.
Ku la laaxloo moo la arawloo.
Moo la arawloo.
Léegi nag muy wax léegi nag ku ki la nangoo recevoir moo la invité. Soo ko bindoon mu ne la mënumaa ñëw.
Mani.
Donc yow loo fi def lu ne.
Mani. Mani Fatou, Macky laataa muy ñëw bari nañu, yow jot nga information yi.
Il y a de cela 2 ans ku la waxoon ne.
Ay amba, waaw kay, bon, loolu laay wax toujours. Ay Ambalo ñëw na fii, ay kii.
C'est ça. Il y a de cela 2 ans ku la waxoon lu demee nii, xëy na doo ko kii.
Doo ko gëm.
Doo ko gëm. Donc contexte bi mu ñëwee ak contexte bi mu accepté moo tax ça a été facilité par celui qui est le président du Sénégal bi nangu ubbil ko grandement pour mu ñëw Sénégal.
Mos naa def benn vidéo, Fatou, ma ni bon.
Te à la limite bu ngeen comprendre, c'est comme si Bassirou Diomaye Faye a invité Macky Sall à venir au Sénégal en ne pas prononçant le nom, le mot. Soo liree entre les lignes, man candidature am moom dañ ma non duma kii candidature am ci rek nit ñi laa ko yëgee, ci président yi laa ko yëgee, yaa ngi comprendre?
Aw ma ci defar, aw ma ci.
Waaw, ku ne di woote, am na nu mu ko doon waxee sax lu xaw a reetaanlu, nit ñi di ma woo di ma yëgal, nit ñi di ma woo di ma wax te man yëguma. Mais Macky Sall ne mais kii daa mel ne moom maanaam dafa bëgg ku ko yëgal, dafa bëgg cër, dafa bëgg ñu jox ko yit li mu moom comme président de la République. Pourquoi ma koy jéggi dem ci yenn réew? Léegi naa dem yëgal ko. Léegi su amee des hommes qui ont facilité les choses.
Kon Diomaye daf mel ni daf bëgg Diomaye.
Non, Diomaye dafa bëggoon.
La personne de Diomaye. Parce que le fait Macky jox ko cër bi.
Non, le fait que Diomaye ne man candidature am mënuma ci wax parce que dama koo dégg ci nit ñi, nit ñee ma ko wax, man ñëwul ci man wax ma loolu. Soo ma ko waxee Mansour, dama am lu ma bëgg nag Mansour, dama naan non, kii kat Il n'est pas fermé. Kii, franchement, il laisse une porte entrouverte. Maanaam war na ne su ma ñëwoon tey, bëgg na ma ñëw, mais bañul parce que joxul benn raison. Xam nga, ñeneen ñi sax dinañ wax, ngay dégg ay nit yoo xam dañuy dem ci ay plateau naan non, il n'a pas le droit, Sénégal, les victimes sont là, mais moom duggul foofu yëpp. Moom def na rek, moom yëgu ko, kenn wax ko ko. Mais le président Macky Sall va venir pour lui dire que ah, yëgoo, kenn waxu la, man dinaa ñëw wax la. Te sûrement dina ne ko ah, man dara taxul ma def loolu, je voulais juste vous mettre à l'aise, xam nga dëkk beeg yooyu, après ñu waxtaan nag yeneen yoo xam ne mënu xaw ma ko.
Léegi nag su boobaa responsabilité ci responsabilité président Bassirou Diomaye Faye lay doon. Est-ce que maintenant dina jël responsabilité, engager l'État du Sénégal ou le Sénégal pour ñu gunge Macky Sall ou pas?
C'est lui, bien sûr.
Loolu, est-ce que mën nañ ci?
Ah, mais il est le président de la République. Ak lu mu mën di am, am na cër boo xam ni ñun ba ñu noppee ci urne ya jox ko ko. Foofu la suñu doole yam. Li ci des, constitution bi moo ko jox. Est-ce que Sénégal daf koy jàppale wala du ko jàppale? Est-ce que daf koy campagne le? Est-ce que parce que jamono jii Nations Unies ni mu safe Macky Sall, noonu la politique gu Sénégal safe Diomaye. Daa bëgg parti, daa bëgg ay militants, daa bëgg mbooloo. Te bi mu tàllalee loxoom, waa APR ñoo ko jëkk wuy ji. Waa APR yooyu ko wuy ji, Macky Sall la ñu gëm, du Diomaye. Macky Sall la ñu gëm. Samba Sall mi doon tontu Abdou Mbow moo gën a xam ni moom Samba Sall taggam mi doon tagg Macky Sall mu ngi fi, bokk na ci ñi dàq tagg Macky Sall. Moom loolu la ñu ko xàmmee. D'ailleurs ñun xamuñu woon sax, mais pragmatique la moom, xam lu ñu ko xamee, tagg Macky Sall. Kon kooku bu entraîné taxaw di tenir tête Abdou Mbow ndax ni daa bëgg dugg coalition Diomaye, lëf la. Gis nga, bala ma jooy jàpp ñu naan politique du ëmb day xëy wasin. Politique day ëmb ëmb gu yàgg.
Pexekat yi rek ay wax loolu.
Day jafte jafte bu yàgg.
Pexekat yi.
Ñun la ñu def ba peuple boo xam ne ñun duñu comprendre.
Pexekat yi.
Alamine. Dama doon tooñ di fa rek benn jour.
Pexekat yi.
Ma ni waaye yéen seetlu ngeen premier bi Diomaye duggee palais ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa nuyu Diomaye nuyu bu sérieux, mel du gan ci palais bi, takki ne Ousmane Sonko, Sonko tapp tappal ko.
Moom Macky Sall.
Joxaat leen ma vidéo yi ngeen xool.
Moom Diomaye wala?
Moom Macky Sall.
Non, moom Macky Sall.
Exact.
Sonko ni ko ci xëcc ko, mais ak beneen nuyoo boo xamante ni bii, c'est-à-dire que te boobu dama doon tooñ, du woon parce que yëf yi.
Mais le langage corporel.
Mais langage corporel.
C'est sûr.
Mais man wax dëgg Yàlla, lii bu ñu naan daa xëy xëy wasin, lii xëyul wasin de.
Non.
Non, li ëmb 2 at ak genn wàll la.
Non.
Li ñu yàq nii nii nii, non. Fatou, yow sànq da nga yàgg lool ci affaire accusation magistrat yi. Wax accusateur, wax nangam, mais Karim Wade, kan la accusé? Karim Wade, avant muy ñëw ci accusation, dafa jëkk wax ni su ko neexee Macky Sall dàq élection yi, accusé waat ay magistrats yu ñu corrompre. Di diggante xef ak xippi, mu ni bokk na ci coalition. Xanaa xamoo Karim, coow li yëpp ne na bokk na ci ñu fal Diomaye, te Diomaye nangul ko ko it nag de. Coow li yëpp, Karim Wade nee na moom bokk na ci ñi fal Diomaye, te Diomaye nangul ko ko. Xam nga, ça pose problème.
Ñu ngi xaar ëllëg kon Macky Sall ñëw Sénégal.
Ëllëg Dañuy fi coalition Diomaye, ñoom Aminata Touré nañ déglu sama message bi, xam nañ ñoom faralu ma leen, waaye nag ñun ñoo bokk Sénégal, ma leen di laay biir. Billaahi, bu dul kompaloo, bu ngeen sàgganee may Macky Sall dëgg dëgg li mu bëgg ak gaay mi nekk fii, ñoom maître Sidiki Kaba, ñoom gaay yi ko bëgg, ay soppeem, ay fans clubam, daañu ko defal benn ambiance boo xam ni fii il va revenir. Te wax na ko ci communiqué bi: je vais revenir pour gis sama ay militantes ak militants ak sama ay sympathisants. Lëf la day gagné Nations Unies, toog 4 at, gañewul Nations Unies, il va revenir. Te xoola kay, xoola.
Il ne perd rien alors.
Rien. Te Diomaye, boo foogee ni Macky Sall yow yaa ko gënal boppam, billahi juum nga, il va revenir.
Patti mag du ay nelaw.
Ëllëg lay doon, incha Allah.
Surtout kii ça fatigue.
Merci beaucoup. Lii ñëw ci kanam, li ñuy wax naan jarta seddu